Histoire Soda ak ki nga xam ne mooy borom këram bi. Ci benn dëkku village amoon na jigéen ju fa doon sëy, waaye muy wuyoo ci turu Soda. Moom Soda nekk jigéen ju jàmbaare lool, waaye di sëy ak borom këram boobee ca digg dëkk ba, sëy bu rafet lool. Waaye ki nga xam ni mooy borom këram bi gisul lu ni mel. Moom Soda di xalaat dóor yi nga xam ni borom këram bi mu ngi ko koy dóor guddi ak bëccëg, teggiwul loxoom benn yoon. Su waxee balaa muy tontu daldi nay ajji la nga xam ne mooy ŋaam wa, dóor ko dóor yu metti. Waaye loolu daldi metti ki nga xam ni moom mooy Soda. Bis bu nekk mu jéem koo faj, waaye du mañ a daldi fajeeku, ba borom këram bi daal jàppe ko comme mbaam ci digg kër gi, di ko def jëf ju ñaaw ju ci nekk.
Sama ndijaay de xam naa sax léegi mu ñëw, naa gaaw lay dëbb gi walaay bala moo fi fekk. Soda, yow de xam naa ni ku dëgër bopp nga, waaye ku wow gat nga. Wax naa la ba tàyyi ni la fii nga bàyyi fee dëbbee, ndax dugub jii di fi tuuru neexuma dara ci sama buntu néeg bi. Lan moo tax nga daal di dëgër bopp laa xamul. Ay ndijaay, du loolu, damaa xam ne kër gi kenn nekku fi te sa néeg bi kenn tëju ko. Loolu rek de moo tax ma ne naa dëbbe fii, bu ko defee ma xoolaale li nga xam ne mooy néeg bi. Waaye maa ngi tuub tey jégglu bu baax, te xam ne du sama coobare ndijaay, du tamit du sama tayeef. Maa ngi koy jégglu bu baax a baax. Gis nga Soda, dangaa bëgg a gisati sama tàngaay yaram, moom laa xam moo tax nga di ma jéem a yab ak di ma naqaral. Saa yu ma la waxee lu ma lay wax mu mel ni danga may naqaral, waaye nag ban dem ca ba ñëw. Wow gat ak dëgër bopp moo la jàpp. Ay ndijaay, ndijaay du loolu sax. Ndijaay, nee naa la maa ngi jéggalu. Ay ndijaay, yow man mi fi nekk sax di wax ak yow, xaaral tuuti.
Waay, dee ma déggal, dee ma li ma lay wax, dee ko dégg, del dégg li ma lay wax, del dégg li ma lay wax. Duma sa morom, duma sa morom, duma sa morom. Ma waxatee dee ko dégg, ma waxatee dee ko dégg, ma waxatee dee ko dégg.
Ba mu koy dóor dóor yi metti yool, ca la ko benn dëkkandoom bi déggee daw ñëw ni ko: yow sëñ Seex, mënoo bàyyi sa soxna si nga xam ni danga koo jàppe mbaam di ko dóor guddeeg bëccëg. Bu fekkee ni bëggatoo ko, te nga koo delloo ay waajuram, moo gën nga jàpp ci di dóor guddi di dóor bëccëg. Ni nga koy yoree xale bi ñaaw na lool. Waaye moom itam mu daat koy tontu ni ko: dama bëgg nga yem sa kër te bañ a lijjanti sama kër. Sama kër lépp lu fiy dogal man maa koy dogal, lépp lu ma bëgg moo fi am. Sama soxna la nag, du sa soxna. Moom itam mu ni ko: dangaa def lu la neex rekk topp sa bakkan, waaye doxal àdduna ci sa kanam. Bu fekkee jàpp nga ni dóor jigéen moom ndam la, aca continuel rek.
Soda, muñal te bàyyi koog Yàlla, te nga xam ni Yàlla mi dara tawul tamuy àtte dina la àtte ak moom. Lii mu lay teg nii nit yépp gis na ko, te waa dëkk bi yépp teg nañ ci seen bët. Kon muñal te doyloo Yàlla, Yàlla baax.
Ci benn bés ki nga xam ni mooy Soda di taxan ca fa nga xam ni mooy sa àll ba, waaye ca noona muy taxanee ba ci yàgg ca la daldi jékki-jékkee dégg ku koy woo. Mu daldi ni: waaw, man de ki may woo ci àll bi kan la war a doon? Te sama aw tur kat lay tudd. Xaaral ma daldi ñëw dem ci moom. Ba mu yegsee, góor gi ni ko:
Na nga def yow sama doom, yaa baa yaa ngi ci jàmm bu baax. Man dey maa la doon woo. Man dey dama bëgg nga dimbali ma ci pièce boo ko yoree, luy tolloo ñetti pièce, moo xam xaalis la wala or yi nga takk sax, nga jox ma ko, ndaxte yittewoo naa ko lool. Loolu day moo ma bàyyi fii.
Man dey maam, wax dëgg Yàlla yor naa ko, waaye dinaa la ko jox de. Ginnaaw moom rek laa yoroon de, waran cee ndugg ndugum añ, waaye nag dama koy yëkkati daat koy teg ci say loxo. Xaaral ma jox la ko léegi am.
Jëlal, may naa la ko ci xol bu sedd guyu.
Soxna si, dama bëgg nga xam leen, dinaa la dimbali. Xam naa ni yaa ngi sëy sëy bu metti lool, waaye sëy boo xam ni boo sañoon tey tey mu yem fi. Waaw, bul jaaxle, dinaa la dimbali ndax danga maa dimbali. Ni nga ma dimbalee nag, noonu laa lay dimbali.
Waaw maam. Nan nga def ba xam lu ni mel? Ak kan moo la xamal ni la man maa ngi dund jafe-jafe yu metti yii ci sëy bii may sëy ca kër ga? Loolu de maam, jaaxal na ma lool.
Sama doom, danga di gone rek, waaye bési ngi ci bis yi. Dinaa la xettali, waaye dinaa la dimbali, waaye génn la ci jafe-jafe yi nga xam ni yaa ngi koy dund, mu nekk jafe-jafe yu metti lool. Demal, bisi ngi ci bis yi.
Waaw maam, xam naa ne day wax nga ma lu ëpp sama bopp bi lool, waaye baax na maam, maa ngi dellu ca dëkk ba.
Man de dama waaru. Sooda suba ba léegi mu dem ci àll bii, waaye mënul fexe ba daal di ñëw. Nekk ci àll bi di taxawaalu ak di tambaambalu, mel ni ku dul taal añ. Ba ko bam fekk ma fii, dina xam ni lépp dëgg la. Du day ñàkk jom ak di wut àndandoo ci àll bi. Dina xam ni man ak mooma.
Man sax xam naa nu may def, xam naa nu may def. Gis nga Sooda mii, damay dal di tàggoog moom ci bu gaaw. Dama koy yóbbu ba ca àll ba, ma daal di ko fay rey, suul ko fa. Bu ko defee ma mën a noppalu, ndaxte sonn naa lool ci jëf ji ñaaw ji may teg.
Ginnaaw ba mu xalaatee xalaat bu ñaawam, fa muy daaneelee fa la Sooda daan ni bëccee sayu matam. Mu daal ni ko: yow dey taxawaalu rekk nga daal di nekkee. Leer na ma ni danga gonti woon defi ji naka sudul noonu. Mu wax ko baat bu ñaaw boo xam ni kenn mënula ko wax. Sooda ni tekk di ko xool, waaye moom itam mu ni jàkk di xool ki nga xam ni mooy Sooda. Sooda daal di xalaat ci xewam ci xel ma ni: ay waay ji wax ju ñaaw, nan la ko gor mën a yëkkatee di ko teg ci ndoddu moroomu gorom, sàkkantumaak koo xam ni nag sa nawle la, muy sa jabar. Ndijaay, seetlu nga li nga wax? Mu ni ko: Sooda, man sax de maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi ma wax, di jaay xel magu ki nga xam ni mooy Sooda, ni ko dama bëgg sax bu ñu añee ba noppi ñu ànd fa nga xamante ni mooy ca àll ba, ndaxte am na lu ma bëgg kat nga jàppale ma ko. Ndeke moom la mu teg mooy nan la mën a fexe ba mën a tàggoo ki nga xam ne mooy jabaram ji, ci jabar joo xam ni dalay guddil waaye dalay bëccëgal waaye di la jàppale ci lu bari lool. Bañ na ko ba sax dépense moo koy lijjantil li nga xam ne mooy boppam. Waaye ki nga xam ne mooy Sooda daan ni: ah sama ndijaay, ana lan moo tax sax tey mu wàcce kanamam nii ba di ma wax waxu nañu ànd sa àll ba? Ah, xëy na jàmm dong la ma fay doyee. Commencé di ko baab. Sooda ni tekk di ko xool, waaye ki nga xam ne mooy ndijaayam tamit di ko xool. Aboneel te nga xaar deuxième partie bi, histoire bu neex waaye histoire bu yéeme. Dama bëgg nga daal di abonné te xaar li nga xam ne mooy deuxième partie bi. Seen bii mooy suñu seen ci ginnaaw seen bi nga xam ne yoroon nañ ko, ñu daal di koy piraté. Kon abonné leen.